Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu ñu bañul woon i wax ne kon malaakal mawti ci hôpital yi réew mi la dëkk. Témoigné moo xëy di laaj ndax ci hôpital yi nekk ci réew mi duñu ay muuruwaar, maanaam barab yoo xam ne boo woppee da nga fay dem rek ñu jekkali la. Li waral journal bi samp laaj bu ni mel ci xëtamu njëkk mooy dafa boole erreur médicale yi ñuy nimi ko ci l'hôpital yi réew mi di ko fa jooytu, ñiy liggéey ci l'hôpital yi ñàkk kersa geeg ñiy doxalee ci malade yi, boole ci ko càggante mu di négligence gi ñu leen di waxal saa su nekk, ñàkk taxaw gi nga xam ne am na ci wàllu prise en charge gu gàllu góose, boole ci kit hôpital yu bari yi ci réew mi amuñu ay lal yu doy ñu mën a tëral malade yi. Journal bi nañu léegi nag fañ la war a faje buñ la fay jekkalee ana fooy wéree. Vox Populi moom xëy weeri bulusam sol ko dugg moom it ci l'hôpital yi, xamal ñu ne kaawu Aïcha Diallo bi nga xam ne moo faatu keroog ci hôpital bu Pikine dafa feeñ rek, waaye bari na yu ni mel wala yu ko yées yu yàgg xew ci hôpital yi réew mi. Journal bi nañu ko ko weddi fàttalikul mbiri xale bi di Bekay Cissé, xale bu ndaw la woon, defoon accident tànk ba dammoon, hôpital tabax ko, nam ko tabaxee baaxul, ay mbokkam ñàkkoon nañu ci 1 million yu teg 267 636 francs CFA, te gone googi di Bekay Cissé fa ay mbokkam mujj ak moom mooy fu ñu koy suul. Seex yi nga xamante ne jiit ñoo juddu woon ca Dalifort te matuñu woon jaar nañu foofee, 21 heures la ñu juddu, dikk di ñaari seex yu jigéen doon ay prématuré. Centre de santé bu Dalifort bi gis ne amuti moyen yu mu leen mën a tëyee foofee, ñu bindaw këyit jox bàyyi gone ga, dugal leen ci ambulance boo xam ne amu ci dara, ne leen nañu wër hôpital bu ñu dem. Gaa ñi di wër l'hôpital, di wër l'hôpital ba ay 3 heures du matin, fu ñu dem rek ñu ne leen du fi. 3 heures du matin benn seex ba faatu, ñu dem ba 5 heures du matin beneen seex ba topp ci. Vox Populi nañu li fi professeur Abdou Kane bindoon 2016 rek mooy dëgg, hôpital yi Sénégal yi paj mu leen mën a indil xaalis la ñu gën a faratal. Docteur Boli Diop xëy jël baaraamam teg ko fi góom bi di méttee dëgg, mi ngi ci xët mu njëkk enquête dina kay, nee na service urgence yi ci réew mi dañu leen a war a joyandiwaat, réorganiser waat. Docteur Boli Diop mooy secrétaire général bu SAMES ne fii ci Sénégal amu fi ñoo xamante ne dañ leen a tàggat ci nan la ñu war a doxalee ci wàllu service urgence. Sénégal dañoo dem ba yëf yi hôpital yi fi nekk da leen di ëppi loxo, ndax lu ñëw rek ñu yóbbu hôpital. Loolee bokk na ci li leen gëtën, bokk na ci li leen sonal. Docteur Diop ne da ngay gisit fii ci réew mi koo xam ne bañ koy jël ci l'hôpital ba personnel d'appui la ñu ko jëlee, day xëy xëy rek doon personnel de soin. Loolee bokk na ci li nga xam ne moo leen sonal. Te it booy xool ba ci biir a biir, état bi deful dara, amul benn investissement boo xam ne mi ngi koy def ci wàllu santé. Sant bay pocc ndax baykat yi réew mi danañ ca yegg ren. Li ko waral mi ngi ci la Sénégal. Journal bi nañoo traité gerte gi nar naa taq suuf jamono ji, ne chinois yi nga xamante ne ji waxtu wi daaw fekk na ñu ñëw jënd lu bari ci gerte gi ci baykat yooyee, chinois yi kenn gisu leen ki bët. Li ko waral mooy ca seenum réew di Chine dañu fa bay gerte gu doy, surproduction mondiale la ñu am, moo tax ñëwuñu fi jënd si gerte. Laas nañu ba ñii di baykat yi jaaxle nañu, waaye terewul ñoo ngi dund yaakaar ci ne état bu Sénégal dana subventionné njëgu gerte gi, bu ko defee huiliers yi ñëw jënd lépp. Lépp li ministre yi doon yaakaar ci gouvernement bi, l'Observateur ne nañu Macky Sall xañ na leen lu ca bari. Bi leen journal bi seen appétit la coupé. Loi de finance 2018 bi, yéenekaay bi nañu président da caa yaxanal lu mu mën, ne budul force de défense ak sécurité yi amul kenn koo xam ne jëndal nañ la wata bu bees. Ki def loole di président Macky Sall. Soleil national nañu démb ca ndajem conseil des ministres ba muy wax ci élection conseil des droits de l'homme, rafetlu na bu baax a baax diplomatie Sénégal ak ni ñu ràññeeloo ak ni mu fësee. Ki nëbbatul daraam mi ngi ci xët mu njëkku Direct Info. Thierno Alassane Sall, Thierno Alassane Sall mi newoon ci gouvernement bu Macky Sall, newoon fa ministre énergie te ñu jëlee ko fa, ñii ne dañ koo dàq, ñii ne moo bàyyi. Journal bi nee nañu la mu waxoon ma nga ca, taxawal na ab mouvement di ko doxe ci wàllu politique, République des valeurs la ko tuddee. 28 fan ci weeru octobre ca la koy lancé. Direct di laaj moom Thierno Alassane Sall ndax mook mouvement boobee danañu mën a gësam Macky Sall. Macky Sall ak waa Touba lu tax neexoowuñu? Walfadjri moo bind lu ni mel, boole kook di leeral li waral ba Touba safawuñu kii di Macky Sall. Mbañante gi am ci biir parti socialiste, yéenekaay bi di Le Quotidien ci la xëy ñu xamal ne gaañ ñi lu libéré Khalifa Sall ci la ñuy dox guddeeg bëccëg. Abdoulaye Wilane mi fi ne woon Khalifa Sall ku kiliga mu di ñamu àndal ay bëñ ñu bon lañu ci parti bi, faaw dañ leen di buddi seppi sànni ci sën ba. Bamba Fall tontu na ko, nee na Wilane daa juum, bëñ yi bonuñu, gémmiñ gi ci boppam moo nëpp. Aïssatou Fall bokk ci ñiy jàppal tànk Khalifa Sall, bokkit ci ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu libéré Khalifa Sall, ni ñu ci xët mu njëkk yéenekaay bi di Le Quotidien dañ nañu woon dañuy dox ab doxum ñaxtu boo xam ne dañuy sumee ko ba set wecc, wàcc ci mbedd yi dox, ñu ne ñu du ca dal. Bu ñu libéré wul Khalifa Sall nag danañu def lu raw loolu.
Waaw turandoo, kan.